Lu bees ci politique mooy politique boo xam ne dafa agressif, saaga fii, xaste fii, taal ay pneu fii, lakk fii. Macky Sall, xam nga lan la problème? Man, pour man, Ousmane Sonko moo gën a généreux Macky Sall. Xam nga, générosité du joxe xaalis.
Mame Gor Diazaka tagg Ousmane Sonko, xas ki nga xam ne moo di Macky Sall. Non, loolu mënul ne. Mame Gor Diazaka du tagg Ousmane Sonko di xas Macky Sall. C'est àdduna moo tëree, politique daal moo tëree. Dinañ déglu Mame Gor Diazaka, li nga xam ne mi ngi koy waxal Ousmane Sonko ak i baax baaxam tey ak li nga xam ne mi ngi koy yekk Macky Sall. Non, man daal politiciens yi jaaxal nañ ma. Boo xasee nekk politicien rek nekk nga naaw fiq. Abonné, like, partage.
Ousmane Sonko mi nga xam ne tey jii moo jël 130 députés. Dégg naa nag sama copain Matar Ndoye léegi di wax, man gis nga moom dafa dem ak waa Pastef, c'est bien, ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Waaye nag bul fàtte ni 45 presque maire la jël yoo xam ne dañu dem transhumé ji, comprendre la, te ñooñu loolu dafay def effet. Donc bu kenn ni amul coalition, coalition bu amul tur la, parce que yow da nga ni Pastef nga demee, mais am na yeneen maire ak yeneen gars yu ñëw rejoindre la. Donc ça veut dire que ni loolu coalition la. Mais nag malgré tout ça dañ koy féliciter parce que c'est un génie politique, guerrier la. Xam la fexe na ba ñafe ba tey jii ñëpp, man mii di wax ak yow jàppoon naa ne du am 130 députés, te tey am na ko. Donc nag nit ki su defee exploit da nga koy féliciter, encourager ko. Tey jii combat bi xam nga fan la? Amadou Ba, nu mu tudd, Ousmane Sonko ak la nouvelle génération, ñooñu ñoo war a nekk fii di xëccoo. Xam nga lan la? Mooy tey Pastef bi muy démarrer politique am dafa indi lu bees ci politique, mooy politique boo xam ne dafa agressif, saaga fii, xaste fii, taal ay pneu fii, lakk fii. Sénégalais yi dañ dem ba maar ci loolu entre 2021 ba 2024. Sénégalais yi kuy génn yaa ngi xool, boo génnee sax sa njaboot dañ lay woo, sa waay mbaa fi ngay gaare sa oto wóor na, mbaa duñ ko lakk, mbaa duñ ko def lii, comprendre la. Ba yooyu yëpp am fi, ñu dem ba loolu jeex, Macky Sall organiser ay élections dans la paix, jël réew mi jox ko le président Diomaye Faye, mu nekk un président boo xam ni yaru la def, dal di liggéey liggéeyam. Est-ce que comprendre la? Sénégalais yi ñoo soxla beneen discours. Soo ñëwee indi beneen discours boo xam ne moo gën a violent bu Pastef, Sénégalais yi dañ naan ah kon ñii bu ñu leen joxee assemblée, bu ñu demee violence moo fay am. Mais Macky Sall, xam nga lan la problème? Man pour man Ousmane Sonko moo gën a généreux Macky Sall. Xam nga générosité du joxe xaalis. Ousmane Sonko, man ñëpp Sénégal ñëpp xam nañ ne ànduma ak moom, Sénégal ñëpp ko xam. Mais nag Ousmane Sonko, man pour man moo gën a généreux Macky Sall. Générosité xam nga mooy lan? Mooy nga tibb ci sa daraja jox nit daraja. Macky Sall bi mu koy def président de la République moom mu defal la décret. Mais Ousmane Sonko ñaata maire la fal, ñaata député la fal? Ay nit yoo xam ne kenn xamu leen, ay booy yu ndaw mu jël leen. Xoola même affaire ASER bi, booy bi ñu ko jox, xam nga xale la, mooy c'est le DG le plus jeune du Sénégal.
Jean-Michel.
Donc ça veut dire que ni gain bi au moins moom il est généreux, fàttewul ñi mu àndal. Te gis nga ci dynamique bi mu nekk nii, su continuer générosité, xam nga Ousmane Sonko des fois nga gis ay nit naan laan ay xutba la wala Iba Diouf, xawma seen yooyu ñuy wax noonu, def ko sëriñ wala def ko yooyu. Xam nga loolu lan la? Mooy mbaax gu mu baax si dara jàmm. Mooy nit ki su la Yàlla mayee ora, may la tur, te yow benn taat nga yor, mënoo toog ci chaise yépp, da ngay am générosité dimbali nit ñi. Comprendre la? Ousmane Sonko dafa joxoñ ay nit ñu fal leen. Tey président Macky Sall dafa waroon joxoñ Amadou Ba mu jaral ko léppam. Ousmane Sonko keroog ba mu génnee kaso ànd ak Diomaye, dafa ànd ak moom tournée nationale fépp, taxaw di ko campagnal, nekk Baye Fallam, te ñëpp xamoon ni moom mooy chef de parti bi. Mais Macky Sall lu tax mënul lool ci Amadou Ba? Lu ko Amadou mën a def ci àddina? Xam nga dama lay wax, ku iñaane sa ndono sa deewin day ñaaw, soxor moo leen jàpp.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Mame Gor Diazaka ci li nga xamante ne nii moom lay waxal Ousmane Sonko, yàgg nga koo xam ci Ousmane Sonko te waxoo ko. Tey nag Macky Sall jóge na fi, te yow yaa ne woon Baye Fallou Macky Sall, lu ne nga ko daan taxaw fu ne di tagg ki nga xam ne moo di Macky Sall ba génneel ko fi sax ay clip, lu ne nga yàq ko. Tey nag Macky Sall yoratul dara, neex naa xas Macky Sall nag. Tey nag ngay doog a neex a xas nag bu demee ba Mame Gor Diazaka di la tëkkalee Ousmane Sonko mi nga xam ne musu laa naw, musu koo nawloo, musu te jéem a nawloo sax Ousmane Sonko. Tey jii lay doog a xam baax baaxu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko leen gën a lii de buruxlu bi ngeen bëgg. Non, loolu du mën a ne, mënoo leen a fexe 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 ba dugg ci parti bii di Pastef am ci jàmm. Mën ngeen a dugg de, mais jàmm toog Daal non mënul ne, parce que wax ju ñaaw ji la, wax ju ñaaw ji bu yéen yaakaareen dafa supprimé wu ci internet bi rek, da ngeen di nax seen bopp. Lépp loo xam ne defoon ngeen ko ci internet bi mi ngi leen fi toog di leen xaar. Kon Ousmane Sonko tey jii nga toog Mame Gor Diazaka bàyyi woon sa mbubbu lii nga xam ne mooy artiste, nekk sol sa mbubbum politique, lu ne nga di ko yekkal Ousmane Sonko, bokk ci ñi nga xam da nga doon jaay fit pour lan? Pour attaquer ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ba tey jii lu ne Ousmane Sonko lu mu daj lu nekk rek yéen ci ngeen bokk. Tey jii nag bu leen dem ba Ousmane Sonko ngeen xam ne Ousmane Sonko li mu nekk yàgg ngeen koo xam ne da ngeen cee tegoon seen tànk. Kon nag tey du ngeen ko mën a nangu parce que tey lépp mi ngi ci côté am. Tey jii lépp lu ñaaw loo xam ne da ngeen ko daan def, xam ngeen ne tey lii bu ngeen ko waxee Sénégal ay gëmule lu ne wax ngeen ko, diaboliser bu ne def ngeen ko pour défendre ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, mais mënoo leen koo am. Pour défendre, pour xas ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko te mënoo leen ko am. Tey jii nag loolu ngeen bëgg a réparer seen erreur te loolu mënut a nekk fii ñu toll nii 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 nii. Ousmane Sonko moom la fi Yàlla teg. Kon nag da ngeen di jéem a ànd ak moom, mais nag gis nañ fi ñu toll nii ñu bëri ñi ngi bëgg a buubu, ñenn ñi moom mer ngeen mu saari Moustapha Diakhaté, ñi nga xam ne moom dañoo soxor ba nga xam ne mënuñoo noppi. Xam li leen war mooy noppi te dem liggéeyi, te dem liggéeyi. Loolu mooy seen jàmm. Réer ci wala bu ngeen di génn ngeen génn seen artiste, kenn ku ne am nga sa domaine, mais wàllu politique bi da ngeen cee war a noppi. Lépp lu ngeen ci mas a wax Ousmane Sonko teggi na ko teg fee. Te tey jii fal na maire, fal na président, falaat maire, falaat maire, kenn ku ne gis na ko fal député. Waaw, ñi nga xam ne daf leen a faloon sax ñooy gëm-gëm lu ni Ousmane Sonko fonu leen, da leen a folli falaat ñeneen moo xamante ni muy lu leer nañ. Kon Ousmane Sonko gàcce ngalaama moom. Ousmane Sonko daal mooy ndaanaan, fal na ay député am, fal fi ay maire, fal fi président, ba tey mënoo leen ko nangul. Kii Yàlla moo ko fi indi. Kon nag di ko ñaanal rek mooy li nga xam ne Sénégalais yi am nañ yaakaar ci moom, yaakaar googu bañ a tas, parce que yaakaar googu bu tasut ñun ñëpp a ciy jariñ, ku bëgg Ousmane Sonko ak ku ko bëggul, parce que Sénégal ñoo ko bokk. Te fi ñu toll nii président Ousmane Sonko mën naa nekk président Pastef de, mais mun premier ministre moom pour Sénégal gépp la ko nekkal. Ki nga xam ne moo di président Diomaye mën naa bokk Pastef, mais président gi mu nekk président de Sénégal la, nekkul président de Pastef wala président de parti beneen. Président lii nga xamante ne nii moo di Sénégal loo nekk, mu nekk loo xamante ne nii Sénégalais bu ne daf ci war a jàngat mbirum Ousmane Sonko. Moom Sénégalais bu ne da nga cee war a jàngat bu baax a baax a baax, parce que Ousmane Sonko dafa bëri loo xam daf ko indi ci Sénégal gi, mooy indi fi ay yoo xamante ne nii ñu bëri xamuñ ko woon bu njëkk, parce que politique bi ñu fi indi moo garaaw, politique boo xam ndaw li gëm seen bopp, xam li leen wax maam diaboliser bu doon mooy tax duñu wooteel Ousmane Sonko, kenn du ko wooteel. Mais xoolal niñ diaboliser Ousmane Sonko ba élection yi mujj, dem nañu wër a wër ba dernière minute ñu dem indi mbirum góor jigéen. Dem nañ ba naan ñoom bu ñu nekkee li nga xam ne majorité ensemble dañuy woote mbirum góor jigéen. Te yow mbirum góor jigéen ñaata yoon lañ ko fi daan woote fii? Ousmane Sonko pour bu fekkee ne àndu si wala dara, daan ngeen gis ni bu waa am sàmm jikko yi daan def seen kii, Ousmane Sonko daan ñëw ci li nga xamante ne ni mooy seen rassemblement yi ñuy def. Kon kooku yaakaar naa bu leen joxul woon bopp daaw ko def, mais yéen kenn mësu leen faa gis, mosoo leen cee wax, mosoo leen cee yéey yàbbi. Dem ba dara desul dara lu dul campagne ngeen bu koo campagne pour lan diaboliser ko ak sénégalais yi nga xam ne duñ ko wooteel. Mais sénégalais yi ñoom fulla ba bis ba jotee dañoo dem wooteel ko, gagné loolu nga xamante ni nii mooy majorité, jox ko ko ngir ñu mën a doxal. Kon Sénégal Yàlla jëm si kanam. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé bu baax a baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leeree 16 Buzz.